Léegi bi ci des nag bi may jeexale mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Foofu nag soxna dama naan laal nga laalaat. Kooku moom dama foog ne loo wax ci Cheikhul Khadim te cofoo ci ab tuut sax day mel ne togg gu amul xorom. Ndax nag kéemaanu Sëñ Tuubaa, man damaa jàpp ne à part li mu wax ne xasida yi ma bind, sama bind mooy sama karaama, waaye kéemaanu Sëñ Tuubaa dëgg mooy Cheikh Fall. Kéemaan gi mu nëbb nit ñi mooy Cheikh Fall. Ndax nooy mu ne ragal Yàlla ba julli ci kaw ndox, tax ndax wekk sa borom nga bàyyi genn jëmm joo xam ne du julli du woot sa biir kër, nga koy yónni muy dem mu lay jox addiya ngay jël. Kon lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Ñii may wax maanaam waxkat yi ak conférenciers yi ak ñi demoon jàngi Arabie Saoudite dem ba ñëw gëm ay ngir, gëm yi ngir nga xam ne gëm yu sorel te l'islam moo nu ko sant, danoo war a gëm ñooñu ndax bokk ci ponk imaan yi. Waaye nag nooy mën a gëm ñooñu ba pare weddi li nga xam ne jege na la? Te nag Yàlla bu doon lépp logique ci moom, kon Yàllaam day des. Yàlla bu dee lu logique rek la ñu kii, góor góor daa war a nekk góor, jigéen nekk jigéen, dara warta déréglé. Kon Yàlla ji day des. Léeg-léeg nga gis doom ju juddu am ñaari awra, am bu jigéen bu góor. Ku def loolu ku dul Yàlla? Léeg-léeg nga gis koo xam ne ci biiru yaayam lay maanaam ca lay lafañ wala mu gumb. Kan ma def loolu maanaam ku dul suñu borom? Am na ñoo xam ne maanaam dañuy juddu daal di maanaam taqaloo, góor yi jigéen taqaloo, moom la ñuy wax les siamois, ñu bokk benn xol, bokk benn rein, day am. Ku def loolu ku dul Yàlla? Yàlla dafa bokk mu maanaam ci jëfam yi lu illogique, loo xam ne munul ne Yàlla def ko mu nekk, comme ni Sëñ Tuubaa jullee ci kaw lay la barke Sëñ Tuubaa mina ula ndeysaan rabbuka fa tarda. Kon yooyu pour jeexal rek, pour wan leen ne Cheikh Fall ci coobare yi sunu borom la, c'est inexplicable. Ndax lu Yàlla ne def leen lii, ñëpp war ko def, kenn fàqee fee ne moom du ko def ndax dafa am fu mu ko teg, mooy l'exception qui confirme la règle. Tubaab yi nga xam ne amuñu Yàlla, xamuñu dara sax, ñoom nangu nañ Cheikh Fall ndax nañ l'exception confirme la règle. Li jaadu balaa moo jaadu day am lu loo xam ne jaaduwul mooy mën a confirmer ne lii jaadu na. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Liñ ne lii moo war a nekk, dafa am lu tax nu waral moom loo xam ne warut a mën a ne. Buñ ne tey fii bu fi kenn jaar, kenn waru fa jaar, moo tax exception boobu mooy tax kenn mënu faa jaar. Benn mbir laa leen koy nettalee, ma joxe kaddu. Waa yoon wi ak tali wi dañ ne feu rouge, oto bu mu mën a doon boo ñëwee da ngay taxaw. Ah, ambulance, est-ce que bu yebee malade war a dem sauver ji ko, est-ce que bu yebee ci feu rouge day taxaw? Ah, waaye yeneen oto yëpp ay taxaw. Koo koy Serap Fall. Serap Fall la ngi noonu fu ñëpp naan tegg taxaw ne ci siraatal mustaqim, ne ci li Yàlla bëgg muy charia, moom day jéggi ñëw ak aqiqa. Loolu nag kuñ fa yeggale moo ko mën a comprendre. Kooku mooy maam Cheikh Ibra Fall. Kooku nag dama wëlërante ak moom, fasante ak moom wëlëre, mu wan ma boppam ci loo xam ne jarul wax ci caméra. Loolu moo tax ñu mel nii duñ ma sore. Yéen moom bés ni tey def naa leen sama télé ndax mbégte, ah mbégte moom xam naa ne ñëpp war a bég rek, ñëpp war a bég rek. Waaw, télé bi yàlla na jëm kanam, yàlla dem ba am signal ngeen nekk ci maanaam ci antenne yi ci RC bi. Bu ko defee seen mbégte mii ngeen yaatal ko fépp. Yàlla defal leen jàmm ci darajey guddi gi. Lu nu ñaan ci guddi gi Yàlla mën na ko, ndax guddi gi moo waral leer yëpp jolli. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.